Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Feem yi nga xam ne def nañ ko pour mun a dugg Vélingara, ndax nee nañ du ñu dugg Vélingara, jël seeni char teg ko ci dëkk, buntu dëkk ba. Ba ni ñu duggee ci Vélingara, gis ngeen li xew Vélingara, mu jaaxal leen yéen ñëpp. Keroog ci guddi ga laa jàpp ni la ñu jublu woon ci karawaan bi, am nañ ko ba mu mat sëkk, am nañ ko ba am lu ëpp liñ ci yaakaaroon. Te bu leen fàtte ni karawaan wi 2 fan la waroon def. Yàlla def fu ñu dem rek, ni population yi di génnee, ni nga fa su dee da nga fa bëggoon def 5 minutes, mujj nga def fa 2 heures de temps, boole kook alkaati yi doon jël ay gàllankoor ak nervi yi nga xam ne seeni nervi la yu ñu recruter. May jaajëfal nag te di wax ni am na lu xew, ndax yéen ñëpp gis ngeen procureur bi nekk Kolda. Maa ngi doo gis procureur bu bind bi mbir amee ne ab bal lañu tiire xale bi, te dina def autopsie bu ko gën a yaatal, muy lu rëy rëy rëy. Moo tax fi mu ne ni nelawatuñu. Lii la ñuy xaar ci justice, mooy kenn ku nekk fàttaliku ni damaa waat sama diggante ak sama borom ni dinaa wax droit, yem ci droit. Lu fi nit di ragal, bu dee xaalis bu ñu lay jox jaru ko, bu dee dañ laa xoqatal jaru ko, ndax loo atte fii di nga ko attewaat sa kanam borom bi. Kon loolu feeñ na ni lañ doon def, bëgg a tere rek suñu marche dem jaar yoon, ba génne ay fetal, jël ay nervi. Xaw ma ndax alkaati yi tiire wala nervi yi tiire, waaye rey nañu kenn ci suñuy militant te bal lañ ko dóor ci dënn bi. Ñu continuer ba ni ñu duggee Vélingara. Gis ngeen li xew keroog Vélingara, li fa génn ci ay nit. Bi mooy ñeenteel yoon may dem campagne. Dem naa ñetti yoon campagne Vélingara ak bii ma dem nii nga xam ne bokkul ak loola, waaye ñu lu toll noonu ci ay nit génn, mosuma koo gis. Bu ñu paree loolu yépp, laa dajale ñenn ci samay gaa, ne leen dañ maa jox ay information. Nee nañ ma ñoom génn nañ lu bëree bëree bëri ci GIGN, ci BIP ak ci ay gendarme ak policiers yoo xam ne ñu ngi leen teg ci yoon bi diggante Kaffrine ba Kaolack sax lañ ma waxoon. Ña nga foofu làqatu, te seen mission mooy bu ngeen yegsee, lépp luy say garde du corps nañ leen jàpp, yóbbu leen ci procureur, fexe ba kol leen ay motif, yóbbu leen instruction, ñu téye leen ay weeri weer. Lépp luy ñu ànd ak yow ci caméraman ak kuy wone li ngeen di gis ci Facebook beeg ba ci chauffeur yi, nañ leen jàpp. Yow nag nañ la dugal ci oto, delloo si la Ndakaaru. Bi ma gisee loolu nag, jàpp ni sama njaboot ñoo may aar tout le temps ci wàllu kaaraange, ci wàllu sécurité ak ci wàllu loo xam ne lu war a dal sama kaw la, waaye dina am fu muy toll man maa leen war a aar. Ma xoolaat mbir mi, jàpp ni karawaan bi 2 fan la waroon def, def nañ 2 fan. Ajjuma lañ jógee Sikicoor ba samedi la ñu egg Vélingara, kon 2 fan yi mat na. Ma bëggoon ñëw le 29 fekk ma Ndakaaru, ma noppalu tuuti, ndax le 30 la waroon nañu commencé li ñu tuddee le contre dialogue, muy dialogue avec le peuple, te F24 lancé ko. Ma dajale yooyu yëpp nag, waxtaan ak sama bopp, waxtaan ak samay jegeñaale, waxtaan ak sama avocat même, maître Bamba Cissé, wax nañ ci. Ñi may wax ni yëpp mën nañ ko seede. May leen mbir mi fii lañ koy tënk. Bu ëllëgee dinaa dem, waaye ci na may demee du ma ànd ak délégation bi yëpp, ndax bëgguma leen may fu ñu jaar pour li ñu bëgg a def ñu def ko. Man dinaa demal sam bopp. Moo tax bi ma xëyee suba teel, balaa xale yi di yeewu sax, man quitté naa. Ñëgi naa ñu naan kalandoo la jël ak lii, déedéet, benn ci samay oto laa jël, ànd ak benn chauffeur ak benn garde du corps ak coordonnateur Vélingara bi nga xam ne dafa waroon dem, moom am lu mu war a doxi ji Kaffrine, mu ne ma yóbbaale ma ba Kaffrine. Fi ma jaar it biir Gambie laa jaar, ndax waxoon naa leen ko bi may dem Casamance temps yi, waxaat leen ko tey. Dama waxoon damay def campagne désobéissance civique, mooy su dee dañ la teg loo xam ne teguwul ci yoon, constitution waxu ko, loi waxu ko, lu dul benn nit, benn magistrat wala ku benn gendarme wala ko neex moo ñëw daal di jalgati yoon ne dama la koy teg, am nga sañ-sañ ne duma ko toppee noonu.
Xam ngeen ni dañ ne dañ maa tere man ma tukki, ma génn Sénégal. Te yoon àpp bi mu ko àppaloon jeex na ba noppi. Ba léegi ab juge téye samay kayit, sama passeport ak samay kayit, bañ ma koo delloo. Moo tax bi may génn dama jaare Gambie, jaare Basse Santa Sow. Falaa dem seet si ay nit yi ma fa xam, ndékkee fa ba suur, noppalu tuuti, doog a génnaat. Jaare noonu traversé ba génn ci côté Sénégal bi, fi ñuy wax Makacoulibantang, daal di remonté waat ba génn Koussanar ci route nationale bi, doog a jël route nationale bi tegu jubli booru Kaffrine. Bi ñu demee bay jib si booru Koungheul la ñu jekki-jekki mu am alkaati, benn alkaati njëkk nañoo arrêté, laaj ñu kayit, ñu woon ko, mu bàyyi ñu dem. Man xamoon naa ni wax na ñeneen ñi ngay ñëw, waaye comme man làqatuwuma, su ma bëggoon làqatu neen lay doxale, wala ma dellu ba Ziguinchor jël sama avion wàcc aéroport. Waaye dama leen bëggoon woon ni citoyen la buy dox soxlaam. Ñu continuer tuuti rek, mu am beneen gendarme bu ñu arrêté. Man maa ngi tëddoon ci gannaaw di nelaw, di noppalu, ndax dañoo fajaru. Ñu jekki-jekki mu mel ni, dégg nga maam, musumaa gis su tol noonu. Ndekete ñoom ñi nga ca biir àll ba, ci garab yeeg ci ruq-ruqaan yi, seen char de combat yi ñu gaare ko foofu. Seen mu mel ni dañ leen ne ki ngeen di arrêté ji bombe atomique la yor. Ci benn nit kese ñu génnee fu ne, ñii di tëb, ñii di dal, ñëw arrêté oto bi, ne ma wàccal, ma wàcc. Ñu ne ma waaw, il faut nga topp ñu. Ma leen du xew, je suis en état d'arrestation, da ngeen am mandat pour ñu arrêté ma. Ñu ne ma déedéet, nekkoo état d'arrestation, mais dañ ñoo sant ñu yóbbu la ba sa kër. Ma leen mi man sama kër laa jëm ni, loolu kay soxlawul yóbbu, yor naa oto bu baax, yor naa chauffeur, kon bàyyi leen ma daw dem sama kër. Ñu ne déedéet, dañ ñoo sant nañ la dugal suñu oto ñun yóbbu la ba sa kër. Mais leen mais loolu c'est illégal, amu leen benn base pour def ko, da ngeen jalgati yoon su ngeen ko defee. Ki leen yónni dafa jalgati yoon. Ñu insister, insister, ma leen ay nañ dem. Ci lañ ma ne yéegal ci fourgon. Balaa ma yéeg ci fourgon bi, ñu ne ma waaw, sa sac bi lan moo ci ne? Ma leen sac bi am leen, sac baa ngi nii. Ñu ne ma déet, yaa ko war a ubbil sa bopp. Moo ubbi sac bi, ubbi. Ñu ne ma ah, da nga yor ab gànnaay? Ma leen waaw, yor naa gànnaay ndax damay aar sama bopp. Ñu ne ma génne autorisation bi, ndax autorisation bàyyi woon ci biir sac bi. Ne nag gànnaay gi dama jaar fi ma war a jaar ba ñu jox ma autorisation, mi ngi nii, te autorisation bi jeexagul. Ñu ne ma baax na, xool ko, dugalaat ko ci biir sac bi. Ne ma dañuy jël sac bi. Ma leen déet, mun leen jël sama sac ndax je ne suis pas en état d'arrestation. Ñu ne ma déet, da ngay dugg ci auto militaire, munoo fa dugg ak arme bi, waaye suñu eggee fi ñu jëm ñu delloo la arme bi. Jël sama ñaari portable yu ma yoroon. May leen amu leen droit jël sama portable. Li ma wax nii, ñi jàng droit yëpp xam nañ ni li ñu def foqati la, mun naa ne sax ab sàcc la. Ñu jël samay portable. Ba tey jii portable yaa ngi seen loxo. Ma dégage si nag sama responsabilité yëpp, ndax xam nañu seen caay-caay ak li ñuy def ci matériel saa yu ñu ko jotee. Portable yi jël nañ ko ak li newoon ci sama biir sac, ndax dama yoroon sac de voyage boo xam ne ay yére ngi ci, xaalis a ngi ci, lépp dama ko inventorier. Yeneen ñaari téléphone portable yi ngi ci yoo xam ne utiliser gu ma leen woon sax, ndax kenn jóge temps yële bitim réew ñëw may ma benn téléphone portable, ñi ngi woon ci biir sac bi. Ñu jël loolu yépp téye ko. Donc man bi ñu ma yëgale ci fourgon bi, fourgon bi dem, ma bàyyi fa ñi ma àndaloon. Ndekete bi ma demee dégg naa fuye nañu, ndax wax naa léegi ak ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon. Dañoo jël valise bi sotti ko ci suuf, xool li fa nekk yépp, jël sac yi. Sama ordinateur bi mi ngi ci biir sac bi, sac bu ndaw bi. Sama ordinateur portable moom it bokk na ci nga xam ne jël nañ ko, te sañ nañ cee def lu ne, te ñu ngi ko jël ci loo xam ne lu illégal la, ndax amul benn mandat d'arrêt, amul benn juge bu ne jël leen ay bagages am waaye fuy wala fuye leen ko. Gendarmerie nationale nangu samay bagages yóbbu ko. Ba tey jii mi ngi seen loxo. Sànq laa yëg ni jëlee nañ ko Dakar, jëlee nañ ko Kaolack, ñu ngi koy andi section de recherche. Loolu yëpp ci jaay doole. Ñu fuye oto yi, fuye lépp, daa di dugalaat bagage yi noonu, teg ko ci biir oto bi. Ñoom ñu jël ñi ma àndaloon, kenn ku nekk ñu dugal ko ci benn oto bu bokkul ak ba ca des, dem seen yoon. Ñoom ñoo taal oto bi, sama oto man. Gendarmerie moo ko taalee fi ñu booru Koungheul ba Kaolack, ñoom ñoo ko taal, dawalal ko seen bopp. Dem nag ba egg Kaolack, ba jël ñi ma àndaloon dugal leen ci gris yi.
Jekki-jekki dellu si waat ne leen finalement daal dañoo gis benn arme ci oto bi bu bokkul ak arme bi am autorisation bi. Tappale weesuwul loolu. Yow fuye nga oto ci kanamu ñi fa nekk, li nga waroon génne yëpp génne nga ko fa, kenn gisu fa sax lance-pierre, waxuma la arme. Nga dem ba Kaolack ne finalement da ngaa gis arme ci oto bi. Arme boobu la Antoine Diome doon wax démb. Antoine Diome waxul dëgg te musuta wax dëgg ndax jomb na ko. Su dee am na arme, ñoo ko fa dugal ñoom, te liñ ci jublu ñëpp xam nañ ko, mooy li ñuy wax ni ñoom dañoo yor ay arme, ay terroriste lañu, lii ak lii ak lii. Su dee arme fekk nañ ko ci oto bi te génnewuñ ko ci sama kanam man, génnewuñ ko ci kanamu ñi ma ànd ak, lu dul dem ba egg ci brigade bi ak Kaolack doog a ne gis nañu arme ci oto bi, ñoom ñoo ko ci dugal, ndax ñoom ñoo dawal oto bi Koungheul ba Kaolack. Loolu tam ñu ngi ciy dégager suñu responsabilité ba mu set wicc. Ñu wax leen rek ñii ni ñu mel ak ñooy ñan. Ba tax nag maa ngi sant Yàlla bi ñu mayee ñu jaare ko fii ba tey jii. Ñi ma àndaloon yépp, sama garde du corps yeeg sama chauffeur yeeg ñi filmé, amul kenn koo xam ne teg nañ ci loxo ci ñoom. Di sant Yàlla ci ndam gim ñu may, ndax bu ngeen gisee ñu gaawantu di photo, loolu yépp lu ñu leen sant la, ndax ñoom dañoo jàpp ni li xew ba barki démb Vélingara gàcce la ci ñoom. Ñu ne woon nag dañoo bëgg a fayu, te man fayantuma ak ñoom. Moo tax Antoine Diome ne leen gaaw leen photo ko, envoyé ñu ko, comme ça ñu jox ko journaliste yi, ñu ne wala toroxal nañ. Kenn toroxalu ma, dóoruñu ma, saagawuñu ma, gaañuñu ma, dara amu ci. Maa ngi sant Yàlla. Waaye liy wone rek seen tappale, boo jàppee nit ni da nga koo jàpp fi nga ko jàpp, da nga koo jàpp ak ay preuve yoo xam ne lu garaaw la, xanaa kay doo ko yóbbu këram. War moon ñëw sama kër. Loolu rek mooy wone seen tappale. Mais lii lépp nag ci jalgati yoon nga dellu si egsi fii nag Ndakaaru, ñu jël sama kër gi yépp wala sax sama koñ bi yépp daat koy barricade ci loo xam ne tegul ci yoon. Lii du résistance surveillée, séquestration la. Mooy jàpp nit ci loo xam ne tegul ci yoon te defu la dara, nga tëj ko ci néeg, rocc caab bi, dem ne du génn ci néeg ba. Loolu la Macky Sall def tey. Te kan la ko def? Ki ñu yaakaar ni moo gën a fës ci ñu jàkkaarloog moom. Jamono ji ñuy wax nii, violence bu am ci Sénégal ci ñoom la jóge. Maa ngi dégg démb ñu ne président Bougane Gueye caravanam attaqué nañ ko Kaffrine, te nee nañu la ñu njort mooy ka fa nekk maire moo ko.